Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci OTV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye may ñaan la ma daan ñaan rek, yal na nu Yàlla muccal si accident làmmiñ ak gàcce mbooloo. Donc tey dama doon damay invité ay ndaanaan, waaye tey may invité ndaanaan ci biir ndaanaan ki nga xamante ne tey dafa ñëw ñu ne cinéma, mais mu def cinéma autrement, ki nga xamante ne bu defee comédie mu neex, lu mu joué mu neex. Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Maa ngi lay jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di la ziar.
Merci beaucoup.
Waa Assane, sans plus tarder, damay dégg nit ñi dina Tandian, turu Tandian bi d'abord fu mu jóge?
Waaw, maa ngi nuyu àdduna bi ñi ñuy seetaan, même ñi ñuy seetaan sax di ñu dégg aussi, maa ngi leen di nuyu et di ziar ñëpp, di leen wax na leen nag invitation bi moom dama ci kontaan parce que OTV sama yëf la, dëgg Yàlla. Ma ñëw nag ci question bi. Tandian mi ngi jóge ci bi may jouer Idole, parce que régisseur Tandian, c'est un nom boo xamante ni si dafa jékki-jékki rek ñu war a tourner, ñu ne ma ok, il faut que mu am tur. Ñu jékki-jékki rek kenn ci ñoom production bi rek ne oh noonu lañu ko tuddee Tandian.
Tandian.
Et c'est parti.
D'accord.
Waaw, Tandian bi foofu la jógee.
D'accord, mais tey su ma ne woon tey kan mooy Assane Lo, loo may wax?
Waaw, Assane Lo.
Sa jaar-jaar, sa enfance, sa jaar-jaar wala ngay dugg ci cinéma.
Waa Assane Lo nit ku xeebu.
Macha Allah.
Di taalibe. Di doomu réew mi tamit, juddu ci famille bu modeste.
Macha Allah.
Ak doon jullit aussi.
Macha Allah.
Boole kook maanaam daal man mën naa ne Assane Lo daal bokk na ci ñi nga xamante ni daal ñoo gën a xeebu ci réew mi, parce que Sëñ Tuubaa du caaxaan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sama jaar-jaar nag comme jaar-jaaru ñëpp rek. Ndax tamit aussi nit ku dund am yenn at yi am nga jaar-jaar.
Dëgg la.
Sama jaar-jaar nag, Medina laa juddoo, fa laa defee sama formation xale, dem HLM Grand Yoff, eggale fa samay étude.
Macha Allah, macha Allah.
Théâtre bi sax presque foofu la ma yeewee.
Fa la la dikkalee.
Fa la ma dikkalee. Parce que aussi qui dit Médina dit artiste. Parce que Médina, c'est un quartier artistique.
Dëgg la.
Ay artistes rek fa dëkk.
Dëgg la.
Ma juddoo nag ci rue 1, màggee ci rue 22 bi nga xamante ni man kër ñoom Mbaye Dieye Faye laa daan fowee chaque jour.
Daanaka ñëpp jaar nañ fa.
Kalidou Fall di sama xarit. Ah, Pape Mobert, ay Ibou Yaas, ay ñoom Mbucca di sama mag, ay ñoom Idda, ñoom Moxsin Diouf, ñoom Kalidou, ñoom Cheikh Fall bii ba ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga tey ñooñu mënuma am ak ñoom ba ci dur sekk mi tey bokk na ci ñi ma yar.
Ndeysaan.
Moom it yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee.
Amiin yaa rabbi.
Kon donc am naa jaar-jaar. Coon Sekk mi tey nga xam te ne ndeysaan ma nga àjjana. Coon aussi moo rek sama papa ñoo daan ànd.
Macha Allah.
Coon yar ma. Kon nag il faut ma mel noonu, il faut ma mel noonu.
Kon jëmm jee màgg ni, macha Allah, mais xale nga ku coon yar moom xale nga.
Waaw, xam nga nag jamono ji maanaam magal nit dafa gaaw. Parce que Sénégal dañuy teel a màggetloo nit.
Ndeysaan.
Fii da ngay am 10 ans, 15 ans sax ñu ne la ah léegi da mag la. Du ñu xale nag, mais du ñu mag trop.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kon tey Assane, li ma lay laaj mooy lan moo tax nga dugg ci monde cinéma, lan moo la ci neex, ak déjà yow kan moo ci sa idole?
Waaw, voilà, c'est très important. Man cinéma, comme tout un chacun, daan dem ay cinéma Roxy, cinéma Médine, cinéma Luxe et cinéma El Hadj, di seetaan cinéma, di gis acteurs yi, bëggoon leen, mais acteurs yi du woon suñuy acteurs.
Effectivement.
Ay hindu la ñoo kii, ay chinois. Ñu xëy suba daaray Kocc nekk fii.
Macha Allah.
Jamonoy tey nekk fii. Waaw, foofu nag ñu am ci nag ay références.
Dëgg la.
Nga daan toog di seetaan tey ku mel ni grand Lamine Ndiaye, dama ko daan seetaan, bégge ko lool.
Ndeysaan, ñu koy nuyu de passage.
Yee Tafa, grand Tafa, sama idole mooy Tafa. Te joué woon lapis lapas bin bin xaw ma te nekkoon handicapé bi. Grand Tafa daara, ah kooku ténor la. Tey Pape Demba Lam mi nga xam maak moom ñoo joué ci kaso bi. Ah, ñu koy woowee Kalsooma Mr Diallo.
Ndeysaan.
Kooku fii la. Sama xol ñooñu dafa am ay ñoom la dégg ndeysaan, ñooñu c'est vraiment ñooñoo ma gën a poussé ma dugg ci théâtre.
Ci Pape Demba moom laay dugg parce que dama gis yéen ñaar ci biir série bi seen entente, ngeen dem ba mel ni ñu bokk ndey ak baay, waaye mu mel ni ñuy fanaan ci benn néeg. Déggoo bi lan la woon?
Dama daan toog di ko seetaan. Mu joué benn série télé, du moins théâtre.
Nan ñu police du ko jàpp, mu ne dugg ñëw gis na néeg dafa am fenêtre. Gis nga.
Man mi moo ma marqué ci moom.
Ma koy wër. Mës naa ko gis, je me rappelle, seen ko tiit, mënuma dem nuyu ko.
Ndeysaan.
Parce que bëgg gi ma ko bëgg. Waaw, àddina di dox, di dox, di dox, ma gëm ne ndekete boo bëggee dara di nga ko soit di nga ko ñam wala di nga ko am. Yàlla dogal ñu war a daje maak moom di jouer. Jour boobu noonu bi ma joué, mu doon meilleure séquence ci li ma joué ci Idole bi ma booleeg moom. Et xam nga nan laa ko joué? Stress.
Ndeysaan.
Parce que dama ne kii ma daan suivre, ma bëgg ko lool. Xëy suba ñu booleeg ma moom ci kaso di jouer.
Rien n'est hasard.
Moom aussi mu ñëw wàcc boppam. Wan ma ne ma tolloowuñu degré mental. Mais bu ñuy tourner maak yow dañuy tolloo.
Macha Allah.
Mais bi ñu tourner ma réussir ko. Jooy na nag parce que waaw, xolam dafa ah Non, moom xolam benn la ci àdduna.
Xaaru ko woon daal. Ndeysaan.
Man aussi dëgër naa, mais arrivé à la maison, j'ai beaucoup pensé. Ma ne Yàlla rek a mën. Mais depuis lors nag mu nekk sama xarit, nekk sama confident aussi.
Yàlla rek a mën. Dëgg la.
Te moom aussi déggal na ma déggal boo xamante ni su ma ko ne woon bàyyil, day bàyyi. Pape Demba daal sama lépp la, nañ ma bàyyi ak moom.
Dëgg la.
Waaw, moom daal mooy sama xarit.
Dëgg la. Mais yow tey, lan mooy sa défi bu gën a mag en tant que acteur bi nga doon? Sa défi bu gën a mag tey lan la?
Ci wàllu cinéma?
Waa, ci wàllu cinéma effectivement, wàllu acteur bi nga doon.
Waaw, man sama défi mooy que li may jouer, bu ko nit ñi jëlee ci côté boo xamante ni si en fait dafay xaw a positif quoi. Nañ ko jëlee côté boo xamante ni day jàngale.
Effectivement, day jàngale.
Merci beaucoup.
Jàngale na dafa bëri façon.
Merci. Xam nga, damay faral di wax ne waaraatekat yi nañu bàyyi di waare nit ñi, waarootul.
Effectivement.
Parce que bu njëkk ba nit ñi dañ daan jommi ndax jinne ñoo leen daan jommi. Léegi nit ñi ñooy jinne yi. Moo tax jommeetunu.
Macha Allah.
Léegi nañuy yee nit ñi, di waxtaan ak nit ñi. Mais nag nan la ñuy waxtaan ak nit ñi?
Effectivement, foofu laa doon dem.
Waaw, mooy du ay dóor, du ay xaste, du ay saaga. Mais wan leen li ngay def. Pour ñu jàngat ci.
Maanaam di leen naxtaan.
Merci.
Di leen tette.
Merci.
Bañ leen di offenser wala di leen affronter.
Exactly. C'est tey jii damay dégg ñu ne c'est en rire qu'on éduque les gens.
Effectivement.
Nit ki da nga koy reetaan loo jàllale sa message, parce que jamono toll na foo xamante ni nit ñi mënatoo leen wax lu leen saf parce que dañoo stressé wu.
Effectivement.
Kenn kuy dox ku nekk sa xel a ngi ci leneen. Tey amatoo jot ma taxaw naan la hee, nga naan ma lan la di ma déglu. Léegi su ma la ee sax nga ne ma la nga naan ee juróoma nenoo ma looloo fi xew. Mais Yàlla dogal na ne nit ñi da nga leen di fekk si ci li ñu bëgg. Tey nit ñi dañuy am envie ree, reetaan loo leen ñuy reetaan, ngay jàllale ay message.
Dëgg la.
Et c'est ça.
Dëgg la. Yow man sa biir li nga nekk acteur, li ma ciy gis lu ci ëpp mooy da ngay reetaan loolu. Yow moom macha Allah. Li dama bëggoon xam, yow affaire bi doon la wala lu la Yàlla may la? En fait sa maam dafa théâtre, say waajur dañoo théâtre, parce que affaire bi day ñëw ci yow naturellement, nga gis si xam ne kii lu muy def daf ko mën, macha Allah.
Waaw, loolu c'est une très bonne question. Kontaan naa ci question bi parce que dafa am ñu ma koy laaj tout le temps te amuñu possibilité ma tontu leen. Dañ koy bind ci net bi, des fois ci YouTube bi, naan ma kii est-ce que man sama famille amul ku ci taxaw sur scène jouer théâtre. Moi je pense que ñun dañoo neex naturellement. Sama yaay maman Poule, sama papa aussi papa Poule. Ñooñu c'est boo duggoon sama kër papa tey da ngay yéem sa borom. Sama papa ba ñam ngay gis, sama yaay moom dafa dem ba sax dafa xeebu parce que ku mu gis ree na la kaf ak yow, reetaan, bëgg jàmm. Reetaan ji nag mooy que dafa bokk ci man. Parce que man je me dis que nit ki tant que yaa ngi bégal doomu aadama di reetaan, sa xol day rafet.
Yàlla da lay fay.
Te li sunu borom def ci doomu aadama, nit ñi dañ koy xeeb, mais am na ku nekk lum la may. Reetaan bii may reetaan loo nit ñi, am na ñu muy faj, am na ñu muy defar. Ma xam ne nag maa ngi ciy dimbali doomu aadama yi, même bu ma ci amul dara am naa ci Yàlla ak mbégte. Parce que tamit aussi il faut que nag nga am joie de vivre, parce que àdduna bi boo amul joie de vivre doo dem. Te Yàlla defal nañu ko, moo tax ma nekk ci tout le temps di reetaan loo nit ñi quoi, franchement.
Donc ci biir reetaan loo boobu, des fois nga joué tam ay séances yu doy waar. Comprendre léegi ci en retour mosoo ci am commentaire boo xamante ne frustré na la wala tëdd nga mënoo nelaw en retour?
Waaw, loolu su amee c'est parce que dafa am sama fans wala sama doom am ku jàpp ak moom ci mbedd mi.
Mais man en personne dérangé wu ma. Le pourquoi dérangé wu ma mooy omelette mënoo ko def te doo toj ay nen. Nit ki nag, ñun même suñu diine daf ñu ne booy jàngale sax ci diine, waxal wane lépp. Kon ñun comme dañuy, nous sommes des porteurs de voix, nit ñi dañuy suivre. Mooy waral bu ñuy jouer rôle boo nu jox nu jouer ko pour wan nit ñi ne leen du ñun, mais ñi koy def ñii lañ koy defee. Loolu rek la.
Ci biir rôle yi laay dugg. Tey am na rôle yoo xam ne suñu la ko joxoon yow en tant que Assane Lo doo ko jouer.
Waa.
Mën nga ma ci citer?
Waa, am na rôle yoo xamante ni wax dëgg Yàlla nag du ma ko jouer.
Waaw, mën nga ma ci citer aussi quelques-uns ak lu tax nga ni doo ko jouer?
Waa, li tax mooy
Parce que doo ko mën a sax, ñun dañuy taam comme tey par exemple suñu génnee maanaam américain ak yooyu, tey ñu jéggal ma ci wax ji, boo leen joxee baatu demkat jigéen jigéen, boo leen joxee rôle demkat dañ koy jouer, boo jox leen rôle borom ñaari tur yi dañ koy jouer. Mais à chaque fois Sénégal dañu naan dañu bëgg a avancer ci li nga xamante ne ni mooy milieu cinéma, mais rôle yu bëri dañ koy bañ a jouer. Peut-être suñuy valeur moo ñu ko permettre, suñu culture wala li tax.
Du culture, parce que ñun suñu culture
Dëbb la ak bay.
Ak topp xale, topp mag, mag dimbali rakk, def ni yërëm ko, ñu jàppalante, def social living, añ jot ñu wootante, nga dugg kër gu la neex añ, soo amee problème ñëpp jàpp ci. Loolu mooy suñu culture. Diine ñëw am tamit lu mu wax, ñu boole diine ak jamono ji ak culture bi, brasser ko. Ok, mais man su fekkoon ne peut-être que sénégalais yi du ñu jaawatle acteur ak le personnage, ma joué rôle bu ne. Mais dañoo toll, mais malheureusement suñu société dafa gobewul yenn rôle yi. Parce que dama fi gis ñu bari ñu joué rôle yooyu, mu topp leen ba léegi. Pour ne pas bañ a tooñ, du ma tooñ sax, parce que Azulo boo tey ñëw na ba sama bureau, ñu toog waxtaan maak moom pour ma waxtaan wax nit ñi ne leen Azou melul noonu, parce que xam naa ko ndax góor Yàlla tigi la. Mais depuis lors tuuma googu daf ko topp léegi, dafa yàq sax carrière u théâtral am. Moo tax rôle boobu du ma ko joué vraiment, ak loo ma fay ci àdduna du ma ko joué. Mais leneen nag loo ma jox moom, vraiment ma incarné ko, après su ma paree si yére bi teg ko foofu.
Dëgg la, mais yow mi nekk ci milieu bi, des fois nga gis yoo xam ne da lay jaaxal, parce que des fois nga gis comme li nga wax léegi mën na nekk, mais tey mën nañu cautionner ku jouer rôle lu demkat, ma bañ a egg ci tur bi, wala borom tur, borom ñaari tur yi, mais mën nañu nangu ki nga xamante ni day jouer ay poojam génn, ay weenam génn, mu tatoué ko ba mu fekk loolu mën nañ ko accepter. Tey ñun suñu société mën nañu accepter loolu. Pour man ko accepter loolu war mun nañu war a mën a bàyyi, nga baal ma ci wax, Assane Lo jouer rôle ñaari tur yi, man Daba ma jouer rôle demkat, dara nekk ci rôle la. Après bu ñu paree dañ koy simi teg ko na. Man problème boobu laa bëgg a xam li tax sénégalais yi am ko aussi.
Waaw, mais moom laa lay wax, c'est-à-dire que duñ ko
Parce que nag jouer rôle yooyu yeete moo ëpp fuuf nga nit ki ay cëram di feeñ.
Waaw, parce que nit ñu yaree la. Xam nga ñun, man je me rappelle Sénégal, surtout Dakar sax lay wax, sama enfance man li ma passé xàmmi ci, amoon na ay jamono danaan am ay sabaru góor jigéen. Man loolu seetaan naa ko. Da ngay toog jékki-jékki ay góor jigéen organisé. Léegi ñun dañu toog sa jékki-jékki góor jigéen ñi ñoo nekkoon star yi. Bu ñu ñëwee si Dakar, bu ñu ñëwee gu ànd ak délégation, gars yi di leen tàccu. Waaw, ñu dem ba ci biir tey ñooñu ñoo nekk tey ay mag. Tey am nañu ci wàcc liggéey, am na ci ñoo xam tey ay mag lañu, am ay doom. Ñooñu man tey su ma toogee ñu jëm génération bi ñëw di blâmer loolu, xeex ko mu metti loolu, c'est normal. Du dëgg, du yoon, parce que diine bugg ko.
Da ngeen ciy jox raison.
Non, ñi kan lay jox raison pour ñi koy waaw.
Ñuy bañ ko jouer, da ngeen jox
Dëgg Yàlla, dëgg Yàlla. Parce que li tax mooy, waaw, dafa xaw a doy waar. Loolu kenn du ko nangu.
Dëgg la, surtout ak fi réseaux sociaux yi toll.
Ah non, kenn du ko nangu. Man moom, même su ma la xamee nga di ko jouer sax, bu ñu dajee dinaa la ne jouer nga lu doy waar.
Mais ku ci mel ni suñu papa Lamine Ndiaye joué na ko te topp ko, man li tax ma topp.
Non, mais bokk non, bokkul de, charisme yi bokkul.
Effectivement.
Ah non, ñooñu dañuy sol robe simmi ko, parce que ñooñu jamonoy taaja boon la ñu woon, ñooñ bi ñuy sol ay robe yëfu jigéen di ko def. Donc
Bu koy sol jàll kii la sol sabadoor.
Sabadoor di tourner, mu def ay gestes, mais loolu en fait ni mu ko joué dafa amoon charisme. Azou le Beau, ah non.
Azulo boo dafa tombeek dafa non, du question exagéré. Il a réussi le rôle.
Effectivement.
Trop même.
Loolu laa gis.
Mais dafa tombeek génération Internet tombeek génération wu xamante ni dañoo xëy suba nag di ko bañ.
bu koy bañ. D'accord, li ñuy bañee injustice, kon noonu la ñuy bañee.
Merci, merci beaucoup, merci beaucoup.
Ma xamaale ko ci Assane.
Rôle yooyu moom buñ ko jox nit Ah non, man moom du ma ko joué.
mu koy nangu jouer.
Su ma la xamee nga di ko joué, dinaa la ne bàyyil.
D'accord, parce que da lay topp.
Ah non, dalay topp. Et puis loolu moom, man nga collé ma motif leneen moo gën nga collé ma motif loolu.
Donc comme ni ma ko waxee, dañ naan Infidèle moo la révélé. Mais man mi seetaan Idole ba yem instant yi, maa ngi saison 8. Maa ngi non af saful non, effectivement.
Waaw, saison 8 ba jeex na waay.
Épisode 26.
Waaw.
Man dama koy suivre.
Ndeysaan.
Benn premier épisode.
Ndeysaan.
Nga marqué ma ci loolu. Donc man mi xam Idole, man mën naa ni Idole moo la révélé. Mais donc yow, entre Idole ak nu mu tudd Infidèle, pour yow ban nga amee plus de visibilité?
Waaw, public yi bokkul. C'est très important ñu éclaircir loolu. Public gu Idole bokkul ak public gu Infidèle.
Différence bi lan la?
Ah non, il y a une très grande différence. Idole, il faut nga mën a creuser dëgg pour seetaan ko.
Mais nag am na ñu ne Idole lu mu yiw nekk ibaadu moo tax kenn seetaan ko, mais Infidèle ba mu ñëwee lëmbe àdduna.
Non. Ci laay ñëw.
Ñuy rataxlu.
Ci laay ñëw ni Idole da di série boo xamante ni haut niveau la.
moo tax mu gën a feeñ.
Idole, intellectuel da koy seetaan, ku intelligent da koy seetaan, ku jàngul da koy seetaan, ku intelligent wul sax mën na seetaan Idole.
Man dama ko bëgg personnellement.
Li tax ma wax ku intelligent, ku intelligent wul, les gens des fois au Sénégal dañuy jaawatle intellectuel ak intelligence, te y a une très grande différence.
Effectivement.
Idole boo koy seetaan, boo xasee bu dugg ci powu Idole, da nga koy eggali parce que série bu kawe la. Idole tey bu doon ñu ngi ko tourné woon Afrique du Sud wala Burkina Faso, heure bii rafle na prix yëpp. Mais c'est dommage au Sénégal. Idole bu doon Europe wala yeneen, kon waxatuñ ko.
Dommage boobu lan la pour yow?
Waaw, dommage boobu mooy Sénégalais yi bi ñuy dem bay comprendre Idole pour dugg ci powu Idole, ci la Idole changé.
Infidèle.
Non, ci la changé costume. C'est important. Dañoo commencé woon di tourner, muy daw ci télé bi, nit ñi di ñëw Idole, Idole, Idole. Ñu jékki-jékki rek waa Idole, waaw, dugal ko ci benn plateforme.
Ki ko joué intelligent, macha Allah.
Ah non, kooku bokk ci.
Parce que dama gis même tonton Vieux ba mu décédé, def ci dugal scénario def.
Mais lépp ci biir, parce que Idole kawe woon na kawe boo xamante ni si bu njëkk dañu doon wax naan Idole série intellectuelle yi la woon. Waaw, gars yi di xaw a siisu nag. Ñu dem ba ci biir nag, gars yi ne ah, ça donne quelque chose. Bi demee nag ba di ko comprendre, ci lañ ko yóbbu ci beneen plateforme boo xamante ni da ngay fay.
Mais Infidèle nag ñoo lakk daay.
Waaw non, Infidèle dafa di infidèle kër yi la.
Sañ.
Non, infidèle kër yi la. Maanaam dañoo jël yenn kër yi ni ñuy mbedd mi, grand place yi, boîte de nuit yi, lépp ñu dajale ko def ko benn série.
Mais des fois Ma toog Ne est-ce que réellement li Infidèle di jouer am na?
Waaw. Waaw, mais loolu kenn du la ko jàngal. Yow loolu même su fekkee ne sax waxuñu la ko, xam nga ni am na ci réew mi. Réew mi loo fi xalaat am na fi. Peut-être nag da di dëkk boo xam dañoo baaxewul di def di wax, mais nit ñaa ngi def di noppi. Bari na fi trop nag loo xam te ne dund nga ko doo ko wax, dund naa ko keneen ak keneen ak ki koy seetaan. It Infidèle nag ñëw génne lépp, ndax fii bu fekkee ne am jëkkër am far am na fi.
Moo fi fees dell.
Proxénétisme am na fi. Caga am na fi.
Macro.
Macro am na fi. Caga de luxe am na fi. Chantage am na ci réew mi. Def lu bon am na fi, wax lu bon, naan lu bon, lekk lu bon am na ci réew mi.
Ngeen dëxëñ loolu yëpp jox ko benn tur, Infidèle.
Léegi Loolu lañ dëxëñ tuddee ko infidèle. Infidèle du rek da nga fidèloo, déedéet. Maanaam ci looy dugg da nga doo ci fidèle. Yaa ngi ciy def nag su dul.
Ba ci xaritoo léegi nit ñi ci infidèle.
Merci beaucoup.
Ànd jaayante tàggoo jëwante infidèle.
Looloo fi nekk. Bi réseaux sociaux yi duggee ba léegi, TikTok yi, Instagram, kenn amatul lu sérieux ci sa life, parce que ki la mere wala mu ñee la, suba da lay exposé fële.
Doy waar.
Doy na waar.
Assane, nga dugg ci lu doy waar mooy tey mënoo dem te laajuma la si seen milieu bi surtout moo ci gën a métti. Parce que fii ko caméra yi mi ngi lay tiim rek. Dañ lay ñëwee, ñi lay ñëwee mooy des fois xam nga dafa am nu Yàlla bindee noo xamante dañuy sant Yàlla. Dañu am nag liggéeyu yaay. Mais Sénégal bi du ko comprendre yi noonu. Bu la taqalul góor jigéen, taqal na la caga wala mu taqal la yaa ngi macro. Léegi borom alal yi lay fréquenté.
Léegi dama xaritu démb bi bàyyi na ma. Pour lan? Pour yow, lan moo tax Sénégal léegi jikko woo loolu ak ñun suñuy maam ni ñu meloon? Pour yow, jikko yow lan moo ko andi? Iñaan, hypocrisie, soxor.
Waaw.
Yow lan la?
Parce que leen doo nga leen sonal.
Yàq nit ci Instagram bi ak TikTok bi, pour lan la?
Lenn dong.
Léegi dañuy tudd turu nit nëbbatootul.
Lenn dong moo leen sonal: ñàkk nangu.
Dégg naa ko, ñàkk nangu.
Sénégalais li ko sonal du mën a ñëpp, mais ñu bari li leen sonal ci seen àdduna mooy ñàkk nangu.
Ñàkk nangu.
Yàlla def na ci Assane Lo lii.
Duñ ko nangu.
Ki ma jege du ko nangu mukk. Sénégalais dalay romb di la sarax, nga xëy Yàlla ñëw, il faut mu fàttali ne moom dala doon sarax. Donc ñun suñu problème majeur mooy que buñ doon nangu rek ndogal suñu borom, heure bi du ñu am problème bi. Mais nag c'est dommage que loolu du mës a dañ, parce que du ci juddu, mais ni jamono ji demee la. Nit ñi kenn bëggatul kenn jiitu la, kenn bëggatul kenn am, kenn bëggatul kenn avancé. Tey jii nu mu mënti mel rek, la preuve année que da ngay toog rek tey di seetaan télé ak nit, Assane Lo génn ci télé bi rek, boo xoolee mbooloo rek da nga naan moo kii, moo kii boobu rek lu doy waar la.
Changé na xelu nit ñi.
C'est ça le problème et c'est dangereux pour un pays boo xam te ni si matuñu sax 20 millions de Sénégalais.
Ak yow, par rapport ak rôle yi ngay joué, surtout bi nga joué Idole, tey da ngay tey day neex nit yàq sa der, surtout loolu.
Bari na fi.
Nit yàq sa der, Assane Lo ñu ne doxaan na ma.
Bari na fi.
Te fekk Assane Lo musul gisanteeg Daba.
Bari na fi ak yeneen ak yeneen yoo xam kenn du ko wax, mais xam nga Yàlla du nit. Yàlla du nit de.
Yàlla leneen la.
Waa léegi nag am na ci ñoo xamante ni tey bu ñu paree Tabaski, Korité, message yi bari ngay gis naan Yàlla noonu Yàlla boole, baal baal ma àq, yooyu yëpp defuñu ko rek pour simple plaisir, dañuy baalu àq.
Dégg naa ko.
Parce que dañoo amel nit ñi àq. Waaw, léegi nag am na ci ñoo xamante ne tey ki taxawoon di la yàq démb, suba da lay gis wax la soxlaam.
Kese.
Looloo fi nekk, yow xam nga nu mu demee.
Maa ngi ci milieu bi de, Assane, mais yow en tant que acteur, yan moment yu gën a fort nga ci am ak say perspectives en tant que acteur? Parce que tey du ma dugg ci Assane Lo, mais damay andi ki nga xamante ne mooy Tandian te bëri ay tur ci milieu cinéma bi. Donc moment yu fort ak say perspectives lan la?
Waaw, man li gën a fort ci Tandian mooy ndeysaan nit day dox sax ne la « je peux te serrer la main ».
Mu daw sa yaram.
Waaw, man nag xam nga nag dama sensible quand même, dama fragile nag ni may gis nii.
Koy gis say bët.
Man dama am yërmande parce que ni mu demee la. Waaw, boo juddoo ci famille bu modeste,
Macha Allah, wàccee seen bopp.
Ñu dimbalante. Sama yaay dalay kot di la fóon, doomu jàmbur xamu ko.
Doguma la, may fréquenté naa la te walaa muy jeex dinaa ci wax.
Ndeysaan.
Donc walaa may tooyal sa xol.
Ndeysaan, waaw, yooyu dafa graaw. Sama xam nga tey samay doom sax dañ boo leen giseen tey dañuy daw, dañoo bëgg ni man maa ñii fa lañ jëlee lii.
Ci yow.
Dafa doy waar. Sama kër yaay boo fa demee samedi da nga naan man jardin d'enfant laa ko tuddee, macha Allah. Et puis regroupement familial bi dafa tax ba ñun Tandian bi daal yóbbu na ma foo xam ne daal vraiment.
Lu kawe sa njort.
Waaw, kawe na lool. Waaw, nit may na ma ci teraanga, defal nañ ma ci teraanga, nit naw na ma ci, nit respecté na ma ci nag, nit may na ma alalam, nit bëgg na ma di ma xaar, nit photo wu na ak man. Vraiment bari na daal li ci nekk daal. Waaw, bari na ci nekk daal.
Mais nga joué li nga xamante ne mooy Idole. Joué li nga xam ne mooy monsieur le maire bi nga xamante ne yaa doon producteur bi.
Ndeysaan.
Effectivement, joué koor gi. Def ci comédie bu doy waar.
Ndeysaan.
Waa nga joué li nga xamante ne mooy Infidèle. Loolu yëpp tey su la nee nga taxañ ko, waxal ñu ko en un seul mot, loolu loo ciy wax?
Yow topp nga ma de.
Ak na yeneen yi des.
Waaw, non, xam nga monsieur le maire bi dafa tolloon nag période électorale bi. Waaw, loolu nag bëgg naa ci wax, ñu defoon ci lu doy waar.
Lu rëy.
Nit ñi comprendre. Bon, ma jàllale ci ay messages yoo xamante ni peut-être que am na ñu ci comprendre waaye am na ñu ci comprendrewul, parce que man sama secteur, ils n'ont rien compris. Dëgg Yàlla, ndax man je suis de Grand Yoff, doomu Grand Yoff la. Mais bi élection yi jeexee, toog naa toog ne Grand Yoff ñàkk nañu sens. Wallahi azim, ñàkk nañu sens. Parce que du man maa woote candidature, du man maa woote, mais Grand Yoff, doomu Grand Yoff yi nga xamante ni dañoo jugoon pour defar Grand Yoff. Grand Yoff depuis 1960 xaw ma 1958 ba léegi na mu mel la mel. Te am ay xale yu ndaw ku mel ni Badara Kebe, ku mel ni Mora Cissé, Cheikh Bakhoum, ñooñu Grand Yoff perte na leen rek, problème am na, wallahi azim.
Yow mu fa dëkk.
Non, ci laa xam ni Grand Yoff amul sens, amatuñ sens quoi. Peut-être que nag dans l'avenir, mais moment bii moom Grand Yoff amuñu sens. Moo taxoon mu joué monsieur le maire. Donc ñu dugg ci infidèle. Infidèle muy secteur bu doy waar boo xamante ni dafa ñaaw ci déggin, ñaaw ci jouer, mais rafet ci comprendre.
D'accord.
Waaw.
Mooy infidèle.
Mooy infidèle.
D'accord. Donc Assane, wax dëgg Yàlla, lu olof dinaan lu duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Sinon teg cin yu bëri daf ñuy war.
Ndeysaan.
Affaire bi nag bëggoon nañ mu gën a yaatu, mais temps bi daf ñu xoj. Donc tey ñu nekk ci moom ngay tëjaale, ñu nekk ci li nga xamante ne ni mooy mois de la femme.
Ndeysaan.
Te ku ne femme xam na ni yow Assane, yow jigéen ñi say xarit.
Non, femme rek, man femme rek.
Waaw.
Góor kay doy na.
May def juste benn seede ci yow, mooy dañ ma booleeg yow, ma ñëw sa bureau. Ba ni may waxee ak yow boobu ba tey dara ñaawul.
Ndeysaan.
May def benn seede parce que tamit Yàlla neen ku gërëmul nit mënu ko gërëm moom Yàlla.
Ndeysaan.
Donc nga def lu rafet, lu nice. Tey mun naa ne tey su ma amee fit ba toog fi, Yàlla moo ma tiim.
Ndeysaan.
Te ku dee ak sa bàmmeel, yow bokk nga tey ci ñi ma teg fii.
Ndeysaan.
Ndax dama ñëw sa bureau nga gëm loo ma sama bopp, dama xëcc bu dagul teg. Tey liggéey bi lii nga ma bëggaloon.
Ndeysaan.
Donc dama la ciy sant di la gërëm.
Merci.
Di la laaj Assane, kon tey looy tàggatoo, nga nuyaale jigéen ñi parce que weeru jigéen ñi.
Waaw, non, di siyaaraat ñi seetaan rek, ndax lépp ñooma. Soxna si, gis nga ki la abal coquette dafa bëgg nga njool, te ñun ñii seetaan dañ ñooy abal coquette, ñun dañu bëgg ñu kawe. Man ñooñu awma seen fay, muy Dakar, sous région bi, Europe, Asie ba Amérique. Wallahi azim, amuñu seen i fay parce que ay nit la ñoo xam ne ni yow gënoo leen ci dara.
Dëgg la.
Ñu jël seen i force, seen i doole, seen i xam-xam, lépp di la ko jox. Ñooñu dama leen di remercier.
Yéen ñu jigéen de.
Di remercier tamit ma famille, mes amis, samay collègues, samay am di jàmm yépp.
Assane, moom dama li ma fàtte, mun a gam wala polygame?
Waaw, non, man nag ñaar yëpp lay véhiculer. Waaw, man ñaar yëpp lay véhiculer.
Ak muus.
Waaw, parce que nag non, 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 xam nga dafa am lu mag ñi di wax: il faut jamais dire non, il faut jamais dire oui.
Effectivement.
Parce que àdduna dafa gudd tànk, dafa tëradi. Yàlla rek xam, mais li ne ci xol yi xam nañ ko. Femmes yi nag moom di wax ne leen rek laa andi seddeel: jigéen a la jur, moo la nàmpal, moo la tette, moo la yóbbu école, nga réussir, ñu ne la am nga alal, demal jël jigéen muy sa soxna, nga dugal ko ci kër wala am ak moom ay doom.
Nga njabooteewaat leen.
Kon Yàlla na leen suñu borom fay, yéen jigéen ñi, kenn du yéen, macha Allah.
Donc Assane, ça a été un plaisir, wax dëgg Yàlla, tey def ak li nga xamante ne mooy émission, waaye du ma ne guleet nag. Jàmm bi nga yéene Sénégal, yàlla nañ ko bokk ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye man foofu laay jaar di tàggu sama internet yi, di leen ziaraat, di nuyu ki nga xamante ne mooy la caméraman des Benjamin. Nee naa la mu jëlul baaxul, mais tey mois de la femme la. Maa ngi sant Fama, ñoom Ndeye Mbacke, Sophie, maa ngi sant di gërëm, di sant suñu taawu kër nga xam ne dafa def njëtug dugg dëkk baax, newul kenn bonal, jàpp ci. Ah, tey nag may sant Mariane Diop, di sant Baye Fa Mathieu, Mariane Mami, Lamine Diop, Adja, di sant di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje la prochaine, incha Allah.